Oustaz Mouhamed Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
El Hadj, maa ngi lay delloo ziar, noo def?
Ñu ngi sant bu baax. Ñu déggoon ni ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Cissé, yoon daf ko teg loxo. Mu nekk ci loxoy yoon. Yow sa nit la. Est-ce que mënoo ñu ci wax lenn lu ñu leer suñu bopp jamono ji?
Waaw, mu ngi sant Yàlla, ndax Yàlla def na ni démb ci àllarba bi mu ngi woon plateau. Fa laa nekk ba minuit, 1 heure du matin. Tey gis ngeen maa ngi nii, léegi laa génne fii nga xam ne mooy central. Donte ñoom duñu la may accès nga gis ko, mais mu ngi wax, maa ngi dégg ñu ngi may jàllale ay kàddoom. Am naa ci loo xamante ni naqari na ma, ndax tey jii yoon à chaque fois rek sama gis-gis man mooy nañuy wax ak nit ki, artu ko, li olof naan artu. Bu ñu la artoo gis ni teggi woo sa tànk, ñu doog a jëflante ak yow neneen. Yàlla sax dafay jéggal jàmm, mais am naa lu ma ci neex, parce que tey démb bi ma demee plateau fekk naa fa 10 nit yoo xam ne ay étranger lañu. Bokkuñu ci suñu réew. Dégguñu olof, anglais la ñuy làkk. Bi ma demee démb gis naa ko ak ñoom. Mais distance bi mu yendoo ak ñoom tey, di leen xamal l'islam, di leen xamal l'islam. Bi ma ñëwee tey, ki ma fi fekk mu ngi naan ma ñoom dañoo pare pour tuub ay 2 heures du matin ak yooyu. Pare nañu ñoom 10 nit yooyu tuub dugg ci l'islam, parce que Cheikh am na lu mu leen convaincre ba duggal leen ci l'islam. Loolu laa ko wax sànq, ma ni ko waa ji waxal ma ni ko jaar bi mu fi jaar am na lu Yàlla namoon, te mooy 10 doomu aadama yoo xamante ni dañ leen tuubal. Bu fekkente ni nag ku feebar ñu yóbbu la hôpital, médecin yi piqûre la nga dee, kon kenn dootu fa demati. C'est-à-dire que hôpital pour dalal xelu doomu aadama la, waaye faj ko mu wér mu génnaat. Police itam noonu la, gendarmerie noonu la. Ay nit lañu yoo xamante ni dañ lay orienté rek, tegaat la ci yoon, waaye mu ngi ci jàmm, mu ngi ci stabilité, mu ngi wóolu xelam, mu ngi am confiance ci xelam.
Mais 10 nit yooyu étranger yi, ban nationalité lañ la lan la wax?
Nationalité nigérien, ay nigérien lañu. Yàlla seede na ko. Ak sama cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma wax lu dul dëgg, du ma sos wax. Wallahi def naa Yàlla muy sama seede ci guddi àjjuma bi. Ñëw naa ci àllarba gi, gis naa leen. Bi ma ñëwee tey ma yëg ni daf leen di tuubal, te itam xam naa fi ma toll ci réew mi du ma waxam, du ma tuumaal yi tamit yoon, parce que buñ ma way ni ma foo ko teg ma xeeb sama bopp. Waaye wóor na ma ni, leer na ma ni il est fi mu toll nii ban heure moo jot. Daanaka ci alxames ji 11h30 moo jot. Tey ji fii ak 1 heure du matin, 2 heures du matin, ñooñu nga xamante ne tey Cheikh war na leen tuubal, dugal leen ci l'islam grâce à anglais bu mu communiqué ak ñoom ak l'islam. Parce que dañ ko laaj lan moo la fi indi, mu wax leen l'islam, ñooñu daal di ni dañ ci tënku, daal di tuub. Kon li alxuraan wax rek, sa yaj'alallaahu ba'dal usri yusran. Yàlla nee na bu jafee, buñ demee ba ci kanam ma indi yombal. Di ko ñaanal moom it, di ko ñaax ni ko boo génnee gën a defaraat waxi ni, gën a sàmmaat kàddu yi, ndax ku am ay soppe da ngay natt sa wax, da ngay segg sa wax ngir sa cofeel ak nit ñi gën a yokk.
Ñu gis ni ci li nga xamante ne lañ koy waxaan ne dañ koy porter plainte muy mbirum jumaa yi lim ci waxoon, waaye dañoo dégg ni PV bi daa gën a diis, ndax dañ koy jiiñ ay mbirum xawma góor jigéen ak ay vidéo yoo xamante ni day yàq xale yi ci wax ju bon. Ndax loolu am nga ci lu leer?
Waaw, bi ma ñëwee démb déggaat wax jooju dama xaw a jaaxle. Parce que wax ji ma ci déggoon mooy wax joo xamante ni Mame Matar plainte na ko ci, te man mii di ànd ak moom lu bari wax naa ci ak moom. Bu waxee wax ju naka sudul noonu dama naan ko Cheikh, ni nga waxee ànduma ci ak yow. Alkalimatu tayyiba sadaqa, wax ju rafet sarax la. Del fexe ngay wax wax ju rafet nga koy wodd. Mën nga wax wax ju rafet du tee nga jaay sa yëf, ndax boo ne awra ñëpp xam nañ ay awra. Te itam góor ngay jaay, jaayoo jigéen, nit ñi dofuñu. Parce que bët bët la tudd, gémmiñ, mais awra nga rafetal ko. Mais comme Yàlla lii la nam moom ci moom, bi ma yëgee ñu dolli ci yëfi góor jigéen, man dama ci jaaxle. Parce que nekkuloon ni loolu moo taxoon. Mais biñ demee ci PV bi ci la ñu ma wax que ni dafay dooleel góor jigéen, dañ ko ci dolli. Affaire bi jaaxal ma trop. Waaye daal mu ngi noonu, doy na waar. Parce que comme réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te damay wax ni ñaanuma Yàlla génne sama gémmiñ safaan. Bëgg naa ku ma xool di gis ci man yar moo ma gënal xam-xam. Waaye daal Yàlla na nekk jàngat ci moom boo xam ne day gaaw génn, continuer waat liggéeyam, ñee tamit continuer seen liggéey. Yoon daal maa ngi leen wax ni bu ma sañoon ku juumati buñ ko tëj wala buñ ko punir yenn punir it, nañ ko conseiller avec sursis. Am na buñ gisaatee nga def ñu, bu boobaa nag ñu daal di teg dogal ci yow.
Dëgg la.
Ndax tere mu të Bàyyil mu gis.
bàyyil mu gis.
Mais tere mu të nañ koy jiital di ko nàmmee doomu aadama bi, di ko wax ba mu dëgër nag. Bu boobaa dañ ñaan waxoon nañ ko, mu doo ko bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz, jërëjëf.